Waa gars yi, s'il vous plaît, gars yi, ak dégloo. Gars yi, ak dégloo, guddi na. Babacar, ñu ngi lay nuyu di la ziar ci sa liggéey bu pertinente bi nga xam ne yaa ngi koy def ci làmb. Mais gars yi, bu ñu dee waxante dëgg nag, te làmb rek tax ñuy wax, te Yàlla rek tax te ñuy wax vraiment. Yow foo dem xuloo fa, maa ngi lay xàmmee Mbuur sama 3 millions yi ma doon teg naturellement. Aywa, waaw Balla, vous avez la parole.
Waaw sama gars yi, asalaamaaleykum.
Déglu leen waay gars yi, ak dégloo. Gars yi, ñu dégloo waay, s'il vous plaît.
Asalaamaaleykum monde làmb, maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di nuyu aussi tamit suñu papa yi ñu dajale fii, ci mel ne Père Bassirou Babou, Père Max Margan, ah ak Père Bourkhane ak ménager yi di Pape Diagne Seras. Bu ma limee dinaa juum. Ba tax na li ñu dajale fii lépp, wax dëgg Yàlla, ngëneel la, ngëneel la boo xamante ne mooy ci luñ nekk ak coono yi nga xamante ne ñoo ngi koy daj ci làmb, muy coono yi métti, rawatina ñi nga xamante ne ñoom bëri ndaw yi. Ah, man li may gën a am xel bu dal mooy ménager yi nga xamante ne ñooy ménager seen mbër, encadré leen, di tëgg ay mbapat ngir lancer seen mbër. Boo nee nag ngir lancer seen mbër, Père Max Mbargane doy nañu exemple, ndax tey en tant que ménager bëgg làmb, di organiser ay mbapat, di jàppale ay mbër ba mbër bi génn, kooku bu nee la ménager la, da nga koy gëm. Ménager kenn du ko lam-lame. Suñu père Basirou Babou bi ñu toog, ménager bi kenn du ko lam-lame. Père Bourkhane, ñoom ñëpp baaxu, maa ngi jégalu père baaxu, maa ngi tuub. Ba tax na daal ñii li ñuy jànkoonteel ñun ñëpp ci làmb, ñëpp xam nañ ko, mooy ci ay coono. Mbër amul këdd ci CNG, mbër amul gëdd ci làmb ji. Te buñ nee nag làmb, promoteur la ak mbër. Di nuyu promoteur yëpp ñu fi dajale. Mais nag coono yi ñu nekkee, ñoo ngi ko yàgg xeex depuis suñu jamono yi, di ko yàggee soir ba Yàlla dogal lii muy dugal. Madame de ministre ne tànn leen ku leen neex ak ku leen doy, mais ñun ñëpp suñu xel ci Malick Ngom la daj. Koom ci comportement am, ci rafetal, ci mbër bu amee problème ci biir géew sax, da nga koy gis ni muy calmer gars yi ak di dalal gars yi.
Très bien.
Kon donc bu ñu nee kii jar naa fal, jar naa fal. Di gën nga xamante ne mooy président bi nga xamante ne mooy leader yu ciy daj ba jamonoy Alioune Sarr ba mu fi nekkee, bokk na ci ñi nga xamante ne dañoo apporter combat bi, mu génn kaas wax li nga xamante ne ay coono ñuy def. Bii passé rek gis ngeen man li ma ci wax, parce que ragaluma ko, tiituma ci, mais bu ma ci tegee sax ay daan jaral na ma ko ngir ñi nga xamante ne ñoo topp suñu ginnaaw. Te Yàlla moo fi nekk. Buñ demee nag nit ci li nga nekk gisoo ci sa bopp, ñu la ci maltraité, loo def ñu dagg la, boo tëbee ñu dagg la, sondel ñu dagg la, furna ñu dagg la, ànd ñu dagg la, seetu ñu dagg la, ñun fa nañ jëm. Te loolu ñuy dagg budget la, budget la bu takk boo xamante ne dañ koy jël ci ay mbër. Mais mbër bu préparé combat rek dugg fu mu war a dugg, ànd ak ay mbokkam, lan lay desee? En même temps ngay gis promoteur boo xamante ne ay yenn promoteur
ko sañ a wax.
Di dagg, di jël ay billets di ko jox mbër mi.
Te loolu yooyu yëpp CNG yëg na ko de.
Loolu CNG yëg ko, mu see kaas. Koo xamante ne dafa war a entraîner di préparer combat am naan day ñëw di jaay bii. Billet yi di ñëw biir CNG, CNG di ko xam dëgg ci tànkam. Ñu ànd ak nekk lobby. Kon gars yi, dama ne wax ji mënut a bëri.
Waaye ñun ñëpp Malick Ngom lañu àndal tey ak suba ak gannaaw suba. Kon donc maa ngi leen di remercier yéen ñëpp. Mbëri fi dajaloo, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Gis nañ taxawaay bi nga xamante ne combat bi apporté nañ ko, jàpp ngir suñu borom jàppale ñu. Di gërëm aussi tamit promoteur yi nga xamante ne ñoo fi dajaloo, di ko teg nuyoo bi ci loxo Baye. Ah, l'an 2000, maa ngi lay nuyu ak sa ñaawaay. Jërëjëf.